Li ñuy wax al ihjaasu raqami, nga xam ne ci wàllu chiffre la, mooy itam mooy xam-xam bi nga xam ne mooy numérologie, nga xam ne ci wàllu chiffre la jàngale, mooy itam feeñ na ci biir xasida gi. Boo xoolee Yàlla yaa Rahmaan yaa rahim, sëñ bi baabu na ko ci biir 106 fois. Loolu mooy dëppoog baatub allahuma, nga xam ne dafa mel ne dafay woo sunu borom. Ba tey boo xoolee li mu xa julli 192 fois yooyu, moom itam dafay junj amug sunu borom gi ak mbindeef yi, ndax boo xoolee 100 bi un lay la lay jox rek, nga xam ne mooy kenn Yàlla gi. 92 bi moo dëppoog Muhammad bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam mooy ki njëkk ci mbindeef yi te mooy symboliser mbindeef yi. Gis nga nuuru daari ni fi xidmatil aami xanil xaari ni, boo ko xoolee juróomi baat yi doon noonu, mooy dafay symboliser mooy itam julli juróomi ak rabbana yi nga xam ne juróom la tam ñëw ci suratu Ali Imran. Baatub xaar boobu itam juróom yooyu la ñëw. Waaye gis nga bu la neex tamit nuuru daari ni fi xidmatil xaami xanil xaari ni mu nekk juróom-ñaar, nga def nuuru, def daari ni, def fii, def xidma, def alxaami, def xanil xaari ni, mu nekk juróom-ñaari baat, moom itam di junj ci gis nga baatu daari ni sax juróom-ñaareel yooyu lañ ko baamu ci xasida gi. Ba tey boo xoolee moom xasida gi, nuuru daari ni fi xidmatil xaami xanil xaari ni 31 lettres la, mooy turu xasida gi rek, nga xam ne loolu tamit ab junj ma ngi ca. Lettres yi nga xam ne répété wuñ ko moom itam 13 la, dëppoog li nga xam ne moom la tur yooyu la sëñ bi tudd, mooy limu arab yi nga xam ne mooy tur wi di nuur daane fi xidmatil xaami xanil xaari ni, baatub xidma ak la ci aju sëñ bi loolu la ko ca baamu. Kon loolu du hasard. Boo xoolee tamit 13 boobu moom itam mooy lettres yi nga xam ne répété wuñ ko, sëñ bi moom itam fukki tur ak ñett yooyu la tudd ci biir xasida gi. Nuur daane fi xidmatil xaani xaari ni moo lay jox 12. Loolu mooy baatub nuuru lim ñëw ci biir xasida gi. Gis nga kon juróom ci tur wi rek julli juróom feeñ na ci, juróom-ñaare bis yi ci semaine bi feeñ na ci, waaye fukki weer yi ak ñaar feeñ na ci, nga xam ne inna xiddata shuhuuri inda Llaahi isnaa ashara shahran. Te loolu ab junj la rek ci turu xasida gi, waaye ci sëñ yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa hibbana, gis nga nga xam ne foofu yaa rabbana yi juróom juróom yooyu dafay sëmblu ci julli juróom yi wala juróom rabbana yi nga xam ne moo nekk ci Ali Imran, fi sunu borom waxee naan allazina yazkuruna llaaha qiyaaman wa qu'uudan wa alaa junuubihim wa yatafakkaruuna fi xalqi samaawaati wal ardi rabbana maa xalaqta haazaa baatilan subhaanaka, ba àgg ci fastajaaba lahum googu. Foofu juróom yooyu noonu lay sëmblu yaa rabbana yaa zal bilaadi wal xibaadi yaa muxsiyan man raama duri wa abaad. Gis nga bayit yooyu jeex, nga xam ne loolu lay symbole foofu. Waaye gis nga tamit sakartu ya juróom-ñaari bayit la, mooy tàmbale sakartu allahum bi mi daal di yaa waaxiban nasrati wal daal di jeexee ci sakartu ko allahum bi sukkooni yaa mun siran li jaare bi taskini. Juróom-ñaar yi mooy symbolisé di ci junj. Li mu ci teg mooy laka sukkuur yi al ayaami yaasal mu xaalif al xiyaama, sunu borom samay cant ñeen la ci diiru bis yi nga xam ne mooy bis semaine yi. Waaye ba tey gis nga bu dee at mi bay di mu tàmbalee lakka bay di mu tënkee lakka sukkuur yi 12 la, mooy tàmbalee lakka sukkuur yi bi laa kufraan yi yaa man xamaa ni xañal xusaan yi, jeexee ci lakka sukkuur yi xala taqribi yaa maa ximal yaa maax ak ñaar la ci moo tax fa mu jeexee rek mu teg ci benn bayit wax ne loolu lay wane, mooy lakka sukkuur yi rabbi min maharamin li xat mi sil xijja xat mi xorom, moom samay cant ñeen la da ko tàmbalee ci weeru tamxarit ba ci weeru tabaski. Ba tey ci li ma doon wax léegi ci wàllu ihjaasu raqami, boo xoolee Seydina Muhammad wala ali wa sahbi fi xaalim ali, valeur numéro gi mu ngi lay jox 883. Loolu ba ko dee xool 92 mu ngi plus 55 bi nga xam ne mooy tur Yàlla bi nga xam ne mooy mujjibu, wala nga ne 66 nga multiplier ko fois 5 nga xam ne mooy julli juróom yi, plus 53 nga xam ne mooy turu Ahmadu. Nga xam ne kon da nga ci déggee ne lépp lu waay di jaamoo Yàlla te defoo ko ci sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom du ko nangu. Gis nga Yàllaahu salli abada wa sallimi ala nabiyika rasul sallam, boo ko doon xool loolu 92 fois 18 bi nga xam ne moo tolloog ayu plus 55 bi nga xam ne mooy mujjibu. Boo xoolee tamit boo boolee saahiram ak baatinam moo lay jox mooy 1711 plus 1171 moo lay jox 2882, moo lay jox 19 fois 29 plus xuma bi nga xam ne mooy 11. Ba tey gis nga bayit wi kafaay valeur numéro gam mooy 918, moo lay jox 166 bi nga xam ne mooy laa ilaaha fois 11 bi nga xam ne mooy huwa, nga yokk ci 92 bi nga xam ne mooy Muhammad, wala nga def 236 muy kon fa yokkoon nga xam ne ñëw na juróom-ñetti yoon ci xasida gi. Lim ñëw mooy 8 fois 80, 236 fois 8 plus 30 moo lay jox li mu bay doo muy kafaaniyal xaadir wal muqtir ma xaaso min xanaal xadr salli wal salim sarmada xalal xalili wal habibi ahmada. Valeur numéro mooy 2442. Ba tey loolu boo ko dee xool 66 fois 37 la net moo ci lay toll, nga xam ne kon 37 allahu mooy bayit woowu. Ba tey gis nga 24 yi ak 42 yi mooy chiffre boobu ma wax léegi 2442, boo ko daggee 24 plus 42 la, ba tey moo la jox nam ñoo tolloo. Lim boobu lim bu doy waar la, mooy 2442. Boo ko jëlee ndeyjoor loolu lay jox, boo ko jëlee càmmoñ tamit loolu lay jox. Kon boo jëlee saahir si ak baatin bi moo lay jox 4884, loolu mooy 66 fois 74 moom la tolloon. Kon gis nga lim bu doy waar la. Gis nga 4884 mooy itam boo ko tàmbalee ko ndeyjoor 4884 la lay jox, muy chiffre bu yéeme. Moom itam boo jëlee baatin bi ak saahir bi moo lay jox 9768, ba tey moo lay jox 66 allahu fois 148, nga xam ne mooy alhamdulilah. Kon gis nga bay di kon noonu la yéeme, muy léppam allahu la, mooy Yàllaahu salli wa sallim daa xaalal xali wal xali yaa raxmaanu wal tusallima xalala si bii yu bàyyi xalama. Mooy itam valeur numéro gam 2267 la, mooy 99 fois 23. Gis nga boo jëlee 22 plus 67 ba tey moo lay jox 99 yooyu. Boo jëlee baatin bi ak saahir ba tey moo lay jox 2267 plus 7722 moo lay jox 9999, ba tey sub 99 fois 100 bi nga xam ne mooy amin la. Ba tey ñaari 99 da ciy génn, 99 99 mooy 9999. Wasali yaa rabbal wara wasalimi xalaa siraajika munir sulami. Boo xoolee valeur numéro gam 2300 la, ba tey mooy 92 fois 25. Nga jël saxiram ak baatinam muy 2300 plus 23 moo lay jox 23 000, ak baatin ba moo jox la 2332 plus 3232 moo lay jox 5755, moo lay jox multiplié 55 fois 101 mujjibu multiplié par amin. Kon gis nga ci wàllu ihjaasu rax bi foofu feeñ ci loolu. Nga jël bayit bi muy sali salaata noonu yodoomu tasxaduriya beeñal xadim, boo xoolee 6 fois 40 plus 65 li nga xam ne mooy dayaano. Nga jël saaxiram ak baatinam muy 2705 plus 5072 moo lay jox 7777, nga xam ne chiffre bu doy waar la. Loolu mooy 60 huwallaahu mooy 67 multiplié par 101 bi nga xam ne amin moo lay jox 7767. Kon gis nga ci wàllu al ihjaas raqam yi.